Kii nu mu tudd sax, nu mu ko waxee tey Sidi Diop ne Omaro ne ko bu soobee Yàlla dinaa ci ànd ak yow, bu soobee Yàlla na ma ko bëggee woon rek te Yàlla defee ne ko noonu.
Mais Mame Wallo, am na ñu ma dégg ñu ne Sidi Diop jege si gi mu jege si ñoom Wally, peut-être que dafay bëgg ñu promouvoir ko Zénitham bi, quelque chose comme ça. Mais est-ce que luy continuer lay doon? Parce que aussi bu fekkoon ni mënoon na ko def, waxuma ko nag, dama dégg quoi. Ñu ne peut-être Zénitham bi la bëgg aussi promotion bi jàll, moo tax te xam na ni Wally lu mu laal mu dem, moo tax mu jege si pour.
Wax nga ko.
Xam nga kon ni ma waxoon rek, nee naa la Wally moo yore macha Allah lamp yi, mooy leeral yoon bi. Te tubaarkàlla macha Allah, oto bu jëbee feu rouge day daan ne bu feu rouge tàkkee rek day taxaw. Wally mooy feu rouge macha Allah. Barke Alaaji Fallu, lu mu laalagut lu mu laalut. Waaye nag bu fekkente ne dafa tëgg Zénitham bi, macha Allah, yal na ci am ndam.
Amiin.
Mu ñëw ak ji képp kilifa yi mu war a yi ko jiitu ci musique yëpp. Parce que li mu def nii nag, wax dëgg Yàlla nag, dama ko ñëpp ko rafetlu.
Dëgg la.
Fépp fu mu war a dem, dem na fa. Dem na kër Wally, dem na fi nga xamante ne nii nag li ma koy wax mooy yor làmp yi, macha Allah, mooy leeral yoon wi. Léegi nag bu lamp Wally Seck leeralee ay yoonam ba noppi, mu ëbbati ko bëgg a def leneen, kooku moom sénégalais yi doonatul moog Wally Seck.
Waaw, loolu
Du dëgg. Parce que dem na wax wa magam.
Dëgg la.
Magam conseil na ko ne ko demal dóor ko mu daanu.
Daanu.
Xamal ko ne nga promotion bi du fii, foofu la. Teel a dem, gars yi xam ne yaa ngi ci dëkk réew mi, yaa ngi ci dëkk ba. Man tamit samay si ñëpp, képp ku ma bëgg dinaa ko xamal ne ko kat na ñëw jàpp ci. Te surprise dina am.
Jàpp ci.
Kon ku la defal loolu, soo ëlbati ko waatee, boo ko waxul lu ñaaw nga say ñu nekk sa ginnaaw bu ko wax lu ñaaw, bu boobaa doona tut mook sénégalais yi, moom ak Wally Seck, moom ak sénégalais yi la.
Waaye mook sénégalais yi.
Parce que Wally nag macha Allah, li mu war la, li mu war la moom rek la def.
Kon.
Ndeysaan, da cee am ku ci def lu am solo. Muy Demba Gise Gise Maabo. Kooku moom dama naan kooku mooy borom xolu jamaa beeg borom xolu or bi. Dafa demoon tournée, mu dem ba Ginique jël kii yi nu mu tuddati.
Rakku Pendo Gise aka baax.
Waaw, aka baax. Def na acte bu noble, acte bu rafet.
Ñu ngi nuyu waale Pendo bu baax.
Dem ba fee jël kiiwu Sidi, affiche su Sidi Diop yi. Xam nga di ko distribuer foofu noonu. Loolu ku yaatuwul xol
Munoo ko.
Mënoo ko.
mënoo ko. Kon Demba Guissé moom toujours nii la.
Ñu ngi saluer geste boobu.
Moom artiste bu boo ko fekk rek danga naan kii la gën a bëgg. Moom daan nature noonu la mel. Taalibe sëñ Babacar Sy bi gisa maa ba Yàlla sa jàmm yàgg.
Ah, en tout cas gaa yi ngi koy wax, gaa yi ngi koy wax ni Zénith bi moo tax mu jege si, parce que boo dégg aussi damay ci loolu.
Def na foofu lu rafet. Billaahi.
Mais xam nga ne Zénith bi moom
Ah, mais c'est normal nag.
Waaw, mais xam nga loolu ko tey jii ci laay rebondir ci doon jéego.
moom kat moom dana xam ne bu jegee siwut Wally nag laax da koy lakk.
D'accord, waaw, mais doon jéego, kon loolu kon non, defal ndànk.
Dañ waxtaan rek. Jege Wally force la.
Kon loolu yow, kon yow defal ndànk Mame Wallo, kon su ma la déggee da ngay dëggal li doon jéego wax.
Lu jën ko wax.
Doon jéego nee na Wally ay noonam képp ñoo ko le recevoir.
Waaw, moom xanaa kon moom da ci boole waale boppam. Moom doon jéego xanaa kon da ci boole waale boppam.
Ah, lu tax?
Parce que tey jii am na wax yoo xamante ne mën naa ne waa Sidi yi dañuy soo bis di wax, mais wax yu rëy yi parce que yi ñu dégg yu wax, Ah, moom li mu wax lépp mën naa ne gisaguma kenn ku ko wax.
Yi doon jéego di wax ak teraanga bi Wally séq ak moom.
Xanaa kon moom ci la bokk. Moom mooy premièrement parce que dafa nekk ni koo xamante magam Wally la. Mag la ci Wally, bàyyi la ci Wally, parce que kilifa du tuuti. Wally Seck jox ko wàccuwaayam bu baax a baax a baax a baax. Jox na ko oto mu dawal.
Moom doon jéego.
Moom doon jéego li mu war a sekk ak nit ñu baax ñépp sekku na ko ak moom.
Way na ko.
Mu ëlbatiku di ko wax yu rëy.
Di ko yàq.
Mu ëlbatiku di yëg ci ay yeneen seen di ko wax lu rëy.
Ay gros mots.
Ay gros mots.
Ay gros mots.
Kon bu ne ko say noon nga recevoir, yow dara du la dog. Kon moom tamit xanaa kon noon bu doon jégalu si waat la, ndax moom ak ñoom a yem rek. Ñoom recevoir ak moom mi naan ko say noonu la, ñoom ñoo bokk menn côté bu ñu féete, parce que
Waaye daal franchement mention spéciale, kenn xamul lu ko naqari, kenn xamul lu ko neex.
lu ko neex.
Moom loo ko def boo ñëwee mu ubbiwaat xolom bii, dama naan Wally daal géej la. Lu ñëw dugg, lu ñëw dugg mu supporter, encaissé.
Ku ne xaj nga ci.
Waaw, nañ ko bàyyi nag mu liggéey, nañ ko ñaanal jàmm mu liggéey.
Xam nga lan moo doon yoon sax comme que fi ne nii jàmm ñëw na.
Waaw.
Tey jii man mi doon soo bi sax pare naa ca.
Yow mi.
Man lu Wally bëgg loolu laa bëgg, lu Wally ànd maa nga ca, lu Wally àndut ànduma ca.
Kon bàyyi nga xuloo bi.
Xulootuma kenn.
Maam.
Ku ma tooñ nag ma baal. Ku ma mës a def lu ma lu ko naqari Yàlla nga baal ya nag ma baal. Sëniñ bi day fees ah.
Mais nag c'est normal parce que Waale ko jiitu foofu.
Zénith day fees da Yaasin.
Waali moo koy ñëw. War na ñëw ci Waali, Waali teg ko ci yoon.
Macha Allah.
Waaw, loolu je suis tout à fait d'accord.
Wan ko fii la Mbodi ne.
Nekk.
Waaw, loolu tamit.
Te kii yóbbu Sidi moo ko yóbbu woon Zénith, muy Matar Diop
Mu ngi noonu.
Matar nag nekk nit ku baax moom it.
Matar,
nekk ku rafet rafet xalaat. Parce que tamit loo gis lu nekk rek, looy wala ngaa def lu nekk rek, di nga ko waxtaanee rek sa kilifa.
Miinuma ko.
Lépp lu rafet lu nekk, mën naa ne Matar mooy commencement ba mooy tàmbale ma nag, macha Allah. Parce que nag nit ku baax la, nit ku mën a jàppale artiste la, nit ku mën a jàppale jigéen la. Moom tamit Yàlla bu ko dara dog.
Amiin.
Góoru Ndoumbé Ndiaye, sama xarit boobu nga xam borom Thiès. Ndoumbé Ndiaye moom boo nekk koo bëgg danaa la Sidy Diop, Matar Diop. Maa ngi koy nuyu waale bu baax, sama xarit boobu, macha Allah. Mu laf cat di wax rek wax yu ñaaw yi ñu nañ ko kii daal Amul sens daal.
Amul solo daal.
Parce que tey jii diw sa noon ni nga réservoir, te yow li nga wax kooku ñi nga ne ñoom say noon lañ, amuñu fitu sax wax ko loolu. Kon yow bu ñuy lim ay noonam, yow lañ ci njëkk a boole.
Dëgg la.
Mais
parce que wax wax bal la, bu xasee génn rek génn na. Kenn mënatu koo dugalaat. Yaa ngi xam dangay
Mais Pape Diouf du ennemi, du ennemi Waly.
Non, Pape
Sidi du ennemi Waly.
Déedéet.
Xam nga lépp rek ci fans yi la. Fans yi ñooy tax ay muy am ay tuuti complication yoo xamante ni, parce que tey Mame Wallo boo ko këpp këppalee ci mariage may sa bigé, tey nga dégg daali démb, daali tey, daali Masaya tey jii nag, ku mel ni mën naa ko wax sax Awa Ama, tey boo ko laaloon ci Sidi Diop, xam nga ñoom it Yàlla na jàmm del si diggante ma moom ak Awa Ama, parce que ñëpp gis nañ Awa Ama aussi tamit ni mu sonnee ci Sidi Diop.
Maa ngi koy nuyu de passage Moom Awa Ama.
Ni mu sonnee ci Sidi Diop, dama koy suivre, yaa ngi dégg. Kon Sidi na xam ne Awa doomam la, Awa na xam ne Sidi papaam la. Seytaane moo ñëw, xam nga, te seytaane bi fi duggoon Awa Ama tukki na, jéema la na Matar Diop suba teel danaan Matar papaam la, na jéem a dox diggante Awa Ama ak Sidi Diop, parce que partagé nañ lu bari, partagé nañ ay moments yu difficile, partagé nañ ay moments yu neex. Kon na indiwaat jàmm seen diggante. Affaire de fans la rek mooy indi problème yi nii.
Yacine, ku ci xool ci Wally Seck, mën naa ne képp ku nekk ci showbiz rek laa la wax nii de, ñi bëgg a ñëw, ñi bëggut a ñëw, ñu dañoo teg sa Wally. Ñi teg bat Wally, ñooñ tamit macha Allah ay nit lañ, te kuy xool Wally di ko teg, di jël di ko teg sa ko rek bëgg ngaa avancé. Kon ku xool Wally li ñu ko wax daaw ak daaw jéeg ak ren ak weer yi passé.
Danga naan mooy Laal mooy laal yokk rek.
Déglu ma, léegi ñi leen wax Wally ci lu ñaaw, ñi doon wax Wally lu metti lépp, Wally ëlbatiku jéggal leen te Yàlla rek tax.
Tax.
Jéggal leen te Seydina Muhammad rek tax.
Lu mu ko wàññi.
Ku xool ci loolu waratoo xuloo nag. Man de léegi ngay xuloo teg naa ko man.
Yow mii.
Man.
Dëgg neexul.
Jàmm rek, jàmm rek.
Yàlla Yàlla na la ci Yàlla saxal.
Jàmm rek. Xulootuma.
Xeexatoo.
Xeexatuma.
Kon dégg ngeen.
Wasalaam.
Man ki ma nekkal dafa bëri personnalité, muy Wally Seck.
Maam Waalo ne
Dëgg neexul.
Mbaaru moo la tere xuloo bi.
Soxnaam su baax see, tubarkalla macha Allah, bëri kalaas, bëri jom, bëri wax.
bëri Personnalité.
Moo la tere xuloo bi.
Te ñoom mënuñu maa bëgg ba pare ma nekk fi nag, ku ma ne coos mu bëgg a ñëw tontu la.
Nga ne ko cooy.
Tontootuma kenn pour yéen ñiy wax pour jëm ci Maam Waalo ngeen noppi, parce que ki ma àndal daa gaynde laa, te man gaynde laa. Xam nga man li nekk ci sama bopp bi bu nekkoon ci yéen ba yéen bopp yi, macha Allah, kon dëkk bi day metti.
Huh?
Ah waaw.
Yow mi.
Xulootuma, tontootuma, ndax nag damaa nekk ak gaynde mu bëgg ma.
Waa sa gaynde gi moom sa gaynde gi mbaa xam nga ni du recevoir défaite.
Ndax nag Wally Seck nag bëgg nit. Déglu ma.
Te du ànd ak kuy jël défaite.
Déedéet.
Dëgg neexul.
Man nag kenn doo ma sëf ci kaw Sénégal yi.
Cëm ma nga ne.
Mariage na ngi nii de, tubarkalla, doomu jàngal.
Yacine, looy tàggoo?